أخاطب
بالسكر والحب.
وسياك يا كل هدى الكل قد جلت، ولكن
جلت عن السر والنصر.
وغابات
خير الخلق.
وغابات
خير الخلق.
Ku sopp ya Rasulillahi
وغابات خير الخلق.
Kay jërëjëf, kay jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim Dia, ñu ngi kontaan bu baax si barkeelu bi nga xam ni bis la boo xam bisu màggal la, ndax boo nee màggal ni jàng alquran ak tagg yonte Yàlla Muhammad ak bernde. Te it ngeen xam ni bis bi kenn mënul dem ngeen des, ndax da ngeen cee am cër. Xam loolu moo tax fa tabaarakalla ngeen ñëw ci plateau bi, ñu ànd koog yéen biñ leen woowee, ndax seen jot bariwul, ngeen nangul ñu ko, ñëw ànd ak ñun si li nga xam mooy plateau ngir bégal ñi nga xam ñooy téléspectateur yi nga xam ñu ngi seen kër yi. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax si am ndax yooyu. Sëriñ Ibrahima Sougou moom it di kenn ci tàggkatu yonte Yàlla Muhammad yi, bu ko defee moom it ñu bàyyi ko mu bar ko. Bismillah, sëriñ Ibrahima.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Hamidtu man yaqsimuni min ad-darar min kulli seytanin wa jinnin wa basar. Hamidtu man yaqsimuni min ad-darar min kulli seytanin wa jinnin wa basar. Subhana rabban qafisan akhtama bifti min albala wanni'am bi'asum alkhawaya wallakhin wa min jami'il musiyati kulla hin. Nawaytu an ad'u wa huwa mustasfikha bijahi imil safi hil sufaqa. Ahmad sayyidal wara musalliya alayhi tawassul li rabbiya. As'alu rabbi wijahi najat min arrasaya wa tanasukh al-bukhat. Laqal wara ya rabbi abli suma min khum wa min kulli balal wa nikhma. Laqad ja'altu ya khafis nafsa wadi'atan fantada bal unsa. Hab li ma ukhibu fi darayna fa fi ma sibni min al harayna. Wajjahtu wajhiya ilayka rabbi ma'a wasilati wa zaka hasbi. Naji janabi min jami'il ma yasau wa nirasi kullama yuwaswisu. Hani rasil akhdan turan bi nabi wa ahli badril kiram min nujiba. Muna alayya bi dukhuli sakina fi isnika al-asin minhum amina. Anta allazi taxsimu man bika tasam min kulli ma ya'ummuhu min al-liqam. Laka umuri أبدا أفوض، وكل من لقى التجا لن يرفض. وخيتني يا بر كفرا فإني درر أهلي وكل فتن.
Wallaay barakallah.
كف الأقوف المشركين على وآل بدر وجعلهم حسنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin, barakallah. Sëñ Ibrahima, yow dinaa la soxlawaat. Yow il faut nga ñëw ñu def ak yow, tegal noonu ci kaw, ñu def ak yow benn single ca télé ba, parce que bëgguma loon dagg ngir Yàlla ak neexit gi ndax am solo gi, waaye waxtu wee ñu njatt, waaye dinañ amaat beneen jotaay nag ma feeñoo waat nag ndax ñu defaat beneen jotaay. Jërëjëf, yàlla na Yàlla fay la ci barke yonte Yàlla Muhammad, barke Seexul Xadim. Kontaan nañ bu baax a baax mbokk yi. Sababu loolu ñu ngi fi dalal tamit tàggatu yonte Yàlla Muhammad bu mag a mag a mag boo xam kenn doot ko présenté ci Thiès ak li ko wër, di Serigne Gora Mbaye xasida. Sant bi rek ko yàq nag, mënoon naa sant Wàdd. Fa tabaarakalla, doon koo xamante ni kenn dootu leen ko présenté. Serigne Gora, bu ko defee yow it nga ñëw si màggal gi, doon koo xam ku fi am cër nga, doon it koo xamante ni kenn mënul dem bàyyi la ginnaaw, nga yëg ne war nañoo bokk partagé ak téléspectateurs yi. Tey nga ñëw fas yéene ko ànd ak ki nga xamante nit mooy Serigne Dame Sakho, kenn dootu ko présenté moom it, xam naa ñu ngi ciy ñëw si kanam, waaye ñu bàyyi la yow it nga joxe sa participation si am daax yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتواب يا الله يا مالك لبدا وأبلي وارزقني بكل لنا. فتواب يا رزاق يا مالك لدوام اليوم وارزقني بكل لنا. ديخي أسراج بالبذ ما مدد حتى أغيم لدين الله أركانا. ديخي أسراج الله بالبذ ما مدد حتى أقيم لدين الله أركانا. ياسر جو ياسر جو ياسر جوي ياسر جوي لتوبة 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 توبة. Na ñépp def ni ñu màggal Serigne Touba. Yaasir Jaay li Touba wax mi ni waxini asal wara wal tutib lii sama iskara laka samawa wal aradi wal awa bila musaikina liyarut man tilko bana laka sama wal aradi wal awa bila musarikin liyarut Man sirka bana aji wazali bi taslimin ala sanadi Muhammadin wal tabliay faiqan bana aji wasali bi taslimin ala sanadi Muhammadin wal tabli faiqan bana salik فالله يؤتي من يشاء. Yàlla ko bal nee leen ko Seex Fallu Laay ak mooy magi Sëriñ Basiiru Alaaji Fallu Laay di rakki Seex Moodu Mustafa ki ma gëra jumaaja daw na Marwata ak Saba. Alaaji Fallu Laay la Yàlla faale nan ko faale ku faalewul Sëriñ Fallu ñun la faale lor dem na xeewali baat na dootu jeex abada. Ku soppu Seex Fallu Laay xeewal war na la raddu la day la mën a daa. Seex Fallilu, Seex Fallilu, Alaaji Fallu Laay bàyyi Sëñ Abdou Karim Mbakke Fallilu, bàyyi Sëriñ Baara Fallilu, bàyyi Sëriñ Mamoon Mbakke Fallilu, bàyyi Soxna Maam Awa Mbakke Fallilu bii la mën a daa. Seex Fallu Laay fii awadil xayrin ila mën a daa. Ay Mbakke tànneef ya xam nanu la Alaaji Fallu Laay loo masawa borom nguur ga gaaw koo def ndayaay kii bëgg wàllu diiwaan ya seen mbooloo ma xam nanu la bay teg wilaaya ga bay Sëriñ Mamor Mbàkke Falilu yaa yor fondement ba bu wér sërif nga yaa jiite mboolem kuñ naan waliyu nga wal tuf bina wa xawina wa kun lana wa ablana husnal xidaami rabbana wa salli ala nabi wa sallim aqdi bina jële kulli muslimin. Barke Borom Tuuba. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Gora Mbaye ci am ndaax yu am solo yi. Bii moom dag ma koo nëbboon sëñ Gora, bii moom dag ma koo nëbboon, mais macha allah kontaan nañ lool, neex na lool macha allah. Bëggu moon mu jeex nag, waaye fa tabaarakalla ndax ku nekk xam na ne gaa yaa ngi xaar te kenn ku ne am si cër. Fa tabaarakalla mu ngi noonu ndabal teraanga moom, kenn ku ne di ko buuxante ba kenn ku ne man see jariñoo moo gën ñu koy puusante ba kenn du ko jariñoo. Yëgal ñu kontaan nañ bu baax a baax. Bu ko defee Papa Samba bismillah. Bu ko defee ku nekk xam na ni Serigne Dame Sakho mu ngi ci plateau bi, ñu ànd ko mu waaw indi baarkalla. Jërëjëf sëñ Dame Sakho ngi ci plateau bi. Sakho Elimane kenn dootu leen ko présenté, moom borom Thiès la, mooy jagleeg Thiès, moom nañ jagleel waa Thiès boog pour ñu mën a dégg, moom nañ jagleel waa Thiès ndax ku nekk xam na ne famille maam Ibrahima Sakho rahmatullahi alayhi daa am foo xamante fa lañ la jagleel, waaye moom nag nañ jër muy cër waa Thiès. Maa ngi dem kër sëñ Habib Sakho fan yii, ndax xam nga Dame Sakho, man leen kooku international la. Waaw, sama waayu bopp la fa tabarakallah. Man leen kooku bu dikkee rek nee leen ko ndax xam ngeen Moussa Wade, bu leen wax oustaz de ndax du ma oustaz, nee leen ko ndax xam ngeen Moussa Wade rek. Waaye fa tabarakallah mu ngi si jotaay bi, bu waxtu wi Moussa ne jot si heure bi moom mooy ki nga xam moo koy collecté ñëw gàmmul na nag li nga xamante ni moom mooy li des si guddi ba fu ñu yem, ndax ku nekk xam na ni ñu ngi ci màggal. Tey bis la boo xam bisu sant la, di bis goo xamante natt bu tegu woon ci ku tedd ki, ba natt bi jour bi nga xam moom nañ ko teggee mu woo njaboot gépp xamal leen ni liñ naan màggal war na si yéen bis ni ki tey bu dikkatee mu tolloog 28 fan si weeru gàmmu. Fa tabaarakalla bu dikkatee njaboot gi si univers bi fépp ju ku ñëw ànd koog ñoom, waaye bu ko defee yow it nga ñëw bu cérémonie bi jeexee kenn ku si ne da ngaa am ak ñoom, da ngaa am lente seen ñoom si njaboot gi, nga egg si ñoom sëñ Xaadim Gueye ginnaaw buñ ko nuyoo ziar ko, dem soxna kër Salma sëñ Modou Ngom, kenn ku si ne nga am lenteeg moom am lente gu rafet. Ginnaaw ñoo ñëpp boo fa jaaree war a ñëw nag ci tante bi li ñëpp bokk, ñëwaat ci plateau bi war a fas yéene gàmmu.
Ànd ko ki nga xam mooy sëñ Papa Samba, kenn du ko présenté, moom it di tàggkatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ko defee, sëñ Daam, ñu bàyyi la nga nuyonteeg téléspectateurs yi.
Auzu billahi samil alim min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ixwatul iman fi kulli makan, nuayyikum tahiyatil islam, wa hiya salaamullahi wa rahmatuhu wa barakatuhu wa irranuhu alayna aleykum salaam. Comme ni ngeen ko xamee, kama la yaxfa aleykum, ñi ngi fësal sunu keno ci kenn ki Yàlla kennal te dootu kennal kenn ku mel ni moom. Bàyyi Fatima ak Roqaya, bàyyi Zeynab ak Umu Kalsum, maamu Seex na Seex Saad Bu, sëriñu maam Alhaaji Malick, yaakaaru maam Cheikh Ahmadou Bamba. Alhaaji Moussa Wade, ñi ngi lay nuyu, ñi ngi lay ziar.
Jërëjëf.
Ñi ngi lay ndokkeel.
Jërëjëf Sakho.
Ñi ngi lay tatagal.
Jërëjëf Sakho.
Nuyoo bii may nuyoo nag, nuyoo képp ku nekk Thiès TV la. Ñu jaarale ko ci PDG.
Dëgg la.
Alhaaji Malick, ki nga xamante ni si moom moo initié lii te nga xamante ni si mooy El Hadj Wade.
Dëgg la.
Yal na Yàlla dolli ko kattanal.
Amiin.
Dolli ko dëgëral, dolli ko jàppale, dolli ko defal tawféex ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin Sakho.
Di ziar képp koo xam ne ñëw nga fii ci bë guddi gii, nga xam ne jigéen ju jàmbaare muy soxna Sayda Saybata Aydara, moom Sëriñ Ablaye Yaqin Diop, moom la fi Yàlla teg tey. Yal na Yàlla yàggal ko fi, yal na Yàlla dëgëral ko. Comme ni ko Sëriñ Moussa waxe, bis bii li ko andi muy bisub sant Yàlla ci nattu boo xam ne daloon na góor Yàlla goo xam ne gu metti la woon, mu nekkoon tiis, nekkoon balaa, nekkoon naqar ci 28 fan yi ci weeru gàmmu. Sëriñ bi ne bu dellu seetee, comme Yàlla teggil na ma ci natt bi, su dellu seetee nañ ma ci sant le Yàlla. Alaaji Moussa nag, la in shakartum la azidannakum.
Ah kay.
Képp koo xam ne ñaanati nga Yàlla ba mu may la li nga doon ñaan, na nga wëññeekuwaat nga santaat Yàlla. Waaye sant Yàlla nag, man lam yaskuru naas la yaskuru laa. Ku santul Alaaji Moussa Wade ci xéewali sunu borom yi, doo sant Yàlla ci li nga xamante ni si moom la def. Kon ki nga xamante ni si mooy Alhaaji Pape Samba Ngom mi ñu toogal ci plateau bi tey jii, wax dëgg Yàlla war ko séq ci ay minutes, ndax suñu bokk yaa ngi nii toog. Waaye gërëm waa Thiès TV, ñoom ñëpp ñi ngi nii toog, ñoom ñëpp ñi ngi nii taxaw, ñoom ñëpp ñi ngi nii, Yàlla dogal ñu nekk fi. Wax dëgg Yàlla, ngir Yàlla ak gàmm gi, ngir Yàlla ak guddi gi Alaaji Pape Samba. Kon bismillah, ñu continuer ko.
La saada man yaati ama saada man mada, njol makkay waaja.
Njool màkkaay waaja démb, njool màkkaay waaja tey, ndax ku ñu waajal te Yàllaa ko waajal.
Laxa saada man yaati ama saada man mada, njol makkay waaja.
Alaaji Pape Samba, 124 000 yi, 313 25 yi, Rasulullaay moo ci gën.
Laxa saada man yaati kama saada man mada,
Li tax mu gën leen mooy xaatimi nabiina wa imaamil mursalina.
Laxa saada man yaati kama saada man mada, njol makkay waaja.
Rasulullahi Abdullahi moo ko jur, Amina mooy way juróom wu jigéen.
Laxa saada man yaati kama saada man mada, Modu Lamin.
Laxat saada man yaati kama saada man mada, njool makkaa leen gën.
Laxa saada man yaati kama saada man mada, njol makkay waaja.
E maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, bi mu bëggee gën dafa tagg ki ñuy wax yonent Yàlla Muhammad.
Laxa saada man yaati kama saada man mada, Modu Lamin.
E maam Seydil Hadji Malick, bi mu bëggee gën dafa tagg ku ñuy wax yonent Yàlla Muhammad.
Laxa saada man yaati kama saada man mada, Modu Lamin.
124 000 313 Yàlla moo ko ci génne ne ko yaa ci man waay.
Laxa saada man yaati kama saada man mada, Modu Lamin.
Waaye Rasulullaay biñ koy tagg Xuraysin la, kenn taggee ko loolu.
Laxa saada man yaati kama saada man mada, njol makkay waaja.
Rasulullaay biñ koy tagg, ku nekk xam na ne taaru na ba Yàlla tudde ko aw saar.
Laxa saada man yaati kama saada man mada, Modu Lamin.
Rasulullaay bi ko Yàlla tagg, ñëpp xam nañ ne am na aw fit.
Laxa saada man yaati kama saada man mada, Modu Lamin.
Waaye def ko xool ba mu yàgg ne ko wa innaka la ala xuluqin azim.
Laxa saada man yaati kama saada man mada, njol makkay waaja.
Ey li tax mu tagg ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum.
Laxa saada man yaati kama saada man mada, Modu Lamin.
Walaw kunta fassan xalisan qalbi lan fadu min qawlika.
Laxa saada man yaati kama saada man mada, Modu Lamin.
Boo dee doo mel nii nga mel.
Laxa.
Xasara man yaati kama sara man mada.
Góor gi ci Touba bàyyi ba sak baara maami den ak Cheikh Mbacke.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Góor gi tawlo Moustapha Thiat Lo Mourtada sant Mbacke sant Mbacke.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Juddoo Mbacke, yaroo Mbacke, màgge Mbacke, ñu doxale ko Mbacke.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Mu sanc ab dëkk tudde ko Touba li Abdil Muridin Sadiqi.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Fi xidmatin aw bi aw hadiyatin.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Serigne Bamba nee na nga door am Touba lahu moom moo tax.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Biñ ko génnee fajaru samedi lañ ko génne Mbacke Baari Jolof.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Daa julli ci jàkka ji génn, Yàlla ne ko bul duggaat ci biir jàkka ji.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Mu ne xarajtu yawma sabti saamina asara fi xidmatil Muxtaar fi saari safar.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Alaaji Pape Samba bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi rek, bàyyi mag, bàyyi xarit.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Jël loxob càmmoñ teg sëñ Modou Moustapha, jël boom ndeyjoor teg sëñ
La xasara man yaati kama sara man mada.
Génn na di liggéey ngir Moustapha boo liggéey mu am ndam.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Waaye Alaaji Pape Samba, Serigne Moussa bul jaaxle, kañ la ko defoon?
La xasara man yaati kama sara man mada.
Rasulullah keroog bi mu génnee Makkatal Mukarram dem Madinatu Munawwara.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Gaa yi ñoom mag Mouhamadul Amin lañ ko doon wooye à l'âge de 25 ans.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Alaaji Moussa ki ñu gën a wóolu ci Makka te gën ko bañ ci Makkatal Mukarram.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Lu ñuy dénkaane moom lañ koy dénk, waaye lu ñuy wax ci lu bon moom lañ koy
La xasara man yaati kama sara man mada.
Alaaji Moussa coalition langug noonu dafa yaatu, ku la mere daw.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Gaa yaa ngi tëru yonent Yàlla Muhammad bàyyi Fatima ak Roqe ngir bëgg ko rey.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Alaaji Moussa bind ci 10 ñu koy rey ci juróom.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Yàlla ne Jibril neel Muhammad bu mu fanaan Makkatal Mukarram tey.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Ndax gaa yaa ngi tëdd ci lal bi di tëdd ci bunt bi ngir tëru ko.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Waaye nekk mu jàng Yaasin ba fa moom laa yubsiruuna mu xapp leen ko ñu
La xasara man yaati kama sara man mada.
Bu ñu laajee ku fu fekk Ali la fekk ak Aboubacrine Sadiq.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Premier ñaar Aboubacar jël na ko.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Premier ñaar yonent bi jël na ko, Aboubacar jël na fukki deuxième ak
La xasara man yaati kama sara man mada.
Ma tëdd ci lal bi téye ndénkaan yi mu ne ko
La xasara man yaati kama sara man mada.
Ëllëg ñu ne dafa yóbbu rakkam bàyyi ab jàmbur.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Aba Talib moo ko jur, moo ko Abdoulaye ñoo bokk ndey ak baay.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Bàyyi mu tëdd ci lal bi téye ndénkaan yi bu paree door ñoo.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Bi génn xaaju guddi la génn Makkatal Mukarram.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Keroog bi mu génnee dugg na ci xunti mu ñuy wax xaaru sawri.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Bi mu génnee Makkatal Mukarram tuuti coono dugg na ko.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Mu ñëw ci benn xunti mu ñuy wax xaaru sawri dugg na ca.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Yàlla yebal na pitaxu mareen mu nen fa, mu yebal jargoñ mu lënd ko.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Alaaji Moussa Aboubacar di xotti yére yi def ci paxi ba mu des mel
La xasara man yaati kama sara man mada.
Rasulullah mi gën ci mbindeef yi man ci mbindeef yi coono dab na ko ba mu tëdd.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Aboubacar di xotti yére yi def ci pax yi ba mu des mel num pax.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Jël na tànk ba des ci ko pax man ndekete am na jaan ju fa nekk.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Wow gars yi àgg nañ buntu ba fekk fa Alioune mu tëdd.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Man la wajhu bi yawmil Xaybar ne bëri jël.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Ci xaal ko jaas ju am ñaari jar samp ko ci lal bi.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Ne leen lan moo xew, génn ngeen Rasulullah bii ci guddi.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Rasulullah départ na te bu ma paree dama koy dabi ji.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Fekk di leen jox ñam Asma binti Abi Bakr.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Bu ñu la laajee nu mu tudd, doomu Aboubacar la, Asma la tudd.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Mat na Aboubacar dangar jànga yi.
La xasara man yaati kama sara man mada.
Rasulullah ngi tëdd ci tànku Aboubacar ngir coono dab.
Kama sara man mada, kama sara man mada.
Waaye coono bi dam na ko, Rasulullah ngay nelaw.
Kama sara man mada, kama sara man mada.
Dangar jee yéeg ñaq way rogalaat ba di toq ci loxo yonent.
Kama sara man mada, كما ساد من مضى.
Ne ko Aboubacar, man haza, lu xew?
كما ساد من مضى، كما ساد من مضى.
Ne ko tone ne ko man mi maa ko mat.
لقد ساد من يأتي كما ساد من مضى.
Sa doom tenji na, sa jabar tenji na.
لقد ساد من يأتي كما ساد من مضى.
Ku ma mës a mat sa doom nekk na jirim.
لقد ساد من يأتي كما ساد من مضى.
Wallahu ya'simuka mina naas, fàttali leen jaddi la.
لقد ساد من يأتي كما ساد من
Karatayni yanqalibu ilayka albasar.
لقد ساد من يأتي كما ساد من مضى.
Salaamun ala nuuhin fil aalamiina inna kazaalika najzil.
لقد ساد من يأتي كما ساد من مضى.
Wa yu'tika rabbuka fatarda.
لقد ساد من يأتي كما ساد من مضى.
Alam yajidka yatiman fa'awa.
لقد ساد من يأتي كما ساد من مضى.
Inna fatahna laka fathan mubiina.
لقد ساد من يأتي كما ساد من مضى.
Ne du wàcc waaye Aboubacar ne futeen mbubbam.
لقد ساد من يأتي كما ساد من مضى.
Rasulullah sol mbubb mi mu jëloon manto bi wekk ko jël.
لقد ساد من يأتي كما ساد من مضى.
Jaan jooju moom mujj Aboubacar
لقد ساد من يأتي كما ساد من مضى.
Bu ñu ñëwee ba tey fii ci kër sëñ Ablaye.
لقد ساد من يأتي كما ساد من مضى.
Di waxtaane ki ñuy wax yonent Yàlla Muhammad.
لقد ساد من يأتي كما ساد من مضى.
Ci télé bu ñuy wax Thiès TV.
لقد ساد من يأتي كما ساد من مضى.
Góor gi ci Touba ne ko dinaa la woy, dinaa la tàgg.
لقد ساد من يأتي كما ساد من مضى.
Ku ma xam yow yaa ci gën.
لقد ساد من يأتي كما ساد من مضى.
Ndax wa ridwanullahi akbar, ngërëmal Yàlla gën a mag.
لقد ساد من يأتي كما ساد من مضى.
Ñu ngi koy amee ci tagg yonent Yàlla Muhammad.
لقد ساد من يأتي كما ساد من مضى.
Moussa, yàlla Yàlla barkeel.
ساد من يأتي كما ساد
Yàlla Yàlla dolli jàmm.
من مضى.
Yàlla Yàlla dolli sutura.
Amin, amin Sakho.
Ñi ngi am kontante lool.
Amin Sakho.
Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala màggal gi. Yàlla bu mu nekk suñu mujjug màggal.
Amin Sakho, amin Sakho.
Mbas mii nga xam ne moo fi jaar. Yàlla Yàlla aar ci ñëpp ci barke yonent bi.
Allahumma amin. Amin, amin waay.
Xale yi nga xam ne ñi ngi mbëkk di dem ci gaal gi. Nañu toog te xam ne.
Loo ci
maa indakum yanfadu wa maa inda laahi baaq.
Wallaay wax nga dëgg, dooleel de.
Li ci nit ñi day jeex.
Waxal.
Waaye la ci Yàlla du fi jóg. Te it nag jël sa bakkan tayle ko ngir gaal gi. Te xamuloo looy fekki. Te xamuloo koy bàyyi. Ngir alal joo xam ne da nga koy am.
Waaw.
Inna amwaalakum wa awlaadakum fitnatun.
Wallaay.
Te looy wuti te Yàlla taxul, soo paree waroo ko delloo ci Yàlla.
Wallaay wax nga dëgg.
Nañu bàyyi xel ne Yàlla moo nu sàkk te dafa wax ne nañu jaamu ji Yàlla.
Wallaay wax nga dëgg.
Ndax wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha.
Wax nga dëgg.
Ku manti doon ku ne bi mu la bindee li nga war a am bindaale na la ko te bala ngaa faatu jot ci. Kon nañu toog ci dëkk bi, jéem a dem liggéey, jéem a jaamu ji Yàlla te bàyyi géej gii nga xam ne kenn xamul ku ci dugg foo jëm. Yàlla Yàlla def jàmm, def sutura.
Jërëjëf.
Barke yonent bi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ila liqa maratal uxra.
Jërëjëf Serigne Dame Sakho, jërëjëf sëñ Papa Samba ci am ndax yu am solo yi nga xamante ni def nga ko. Fa tabaarakalla, ñu ngi kontaan bu baax rek. Ñu xam naa ne dañuy tënk jotaay bi ndax waxtu wi njett nañu, heure delloo antenne bi jot na, ndax Yàlla dogal na mun ñu la woon a ñàkk bañ a jël. Ndax it ku nekk xam na ni tey dimanche te suba jour ouvrable la, te nit ñi dañuy war a xëy, te it Yàlla dogal na yaa doon collecteur jotaay bi, tagg yonte Yàlla Muhammad, kañ ko jaare ko si xalima mag ñu baax ñi, te it def nga ko, ñëpp bég nañ fa tabaarakalla. Ànd ko ki nga xam mooy Papa Samba.
Jërëjëf.
Waaye ñu ngi kontaan bu baax. Papa Samba, xam naa ni si 2 minutes rek nga kii quelques abiyat, si 2 minutes rek ñu delloo antenne bi.
أذكر شكرا يجور سيدا مثل ولا يجور نحوي كيدا حمدا وشكرا لا سما مرورا رب الورى وسزا الخرورا فقلت ناسما لس المقدمة مصليا بها على من خدما مرتجيا كوني خديم الأسنى وأن أفوز بالمقر الأسنى ملتمسا من مالك أن يرفع بعلسي يريد أن ينتفع جعل الله بجاه مصطفى صلى عليه بسلام يسرا نصما مباركا يقي العذاب كما الذي كابدني أصابا أرجوسة عابدة لله مع الكتاب ورسول الله سميتها جالبة المراقب فأجل كاجل المراقب.
قد انصرفت للمراد خائلا ما سراي بايتا أو خائلا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك ربي لبيك ربي لبيك ربي لبيك ربي لبيك ربي لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك راجي بين يديك مسلما مسلما على أكرم الخلق لديك خائنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Mboolem waa Thiès TV yëpp, tàmbale ko ci El Hadj Malick Wade ak Serigne Moussa Wade, ziar Serigne Dame Sakho Elimane, di ko jox wàccuwaayam ak mboolem jullit ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Thiès TV daal moom lépp fi la yëngoo, yal na Yàlla defal leen ndam, gën leen a barkeel ci barke Seydina Muhammad. Ziar mboolem tàggkat yonent bi yëpp ak mboolem ñi taxaw bis bi yëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Papa Samba, ñu ngi kontaan bu baax. Jërëjëf sëñ Dame Sakho. Mbokk yi, ñu ngi kontaan bu baax a baax, delluwaat santat bu baax soxna Saybata Haydara, ñaanal ko borom bi Yàlla dolli guddal fanam. Waaye sant tamit autorité religieux yëpp, chef religieux yëpp, waaye autorité étatique yeeg chef coutumier yëpp, ku fi mën a doon rek, ku fi mën a jaar rek, ñi am yéene ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax, gërëm leen. Waaye sant nag équipe technique bi nga xamante ni mooy équipe Thiès TV, dalee ko nag ci li nga xam mooy directeur bi Hadji Malick, ñaanal ko suñu borom. Waaye ñaanal tamit fa tabarakallah ki nga xamante ne mooy Pape Sylla, Yàlla dogal mu am ngant, waaye ñu sant ko bu baax. Sant professeur Babacar Diop mi nga xam moo coordonné lii lépp, waaye sëñ Ablaye Ndiaye moom it ci technique bi, ànd koog ñoom sëñ Papa Gueye, fa tabarakallah président Sylla moom it maam Góor Sylla jaar nañ fi léegi, ñoom ñëpp ñu sant leen seen taxawaay. Sant tamit caméraman yi ku mel ni Seydou, sant Lamine Pro, sant tamit Aliou mi nga xamante ni moom moo nekk ci technique sonorisation bi. Waaye ci caméra bi tamit fàttewuñ sëñ Abou, moom it mu ngi ci. Ñoom ñëpp ñu sant leen bu baax a baax a baax. Fàttewuñu tamit ki nekk ci régie ba di Lamine Sow nga xamante ni moo nekk ci régie bi, lépp di jag te kenn du ko teg bët. Waaye jagleel nuyoo tamit soxna yi nga xamante ni ñu ngi fi woon suba ba léegi, jiital li nga xamante ni moom mooy reportage yi, soxna Maymuna Diallo Faye, soxna Ola Titi, ñoom ñëpp, soxna Fat Kiné Sey, soxna ti Tuutu Aan, ñoom ñëpp ñu nuyu leen bu baax. Soxna Fat Badji, Fatima Badji, ñoom ñëpp seen taxawaay doon taxawaay yoo xam taxawaay rafet la. Sant leen bu baax a baax a baax a baax. Moom daal yëgal ni sant nañ ñi nga xamante ni ñooy tagg yonte Yàlla Muhammad te jaar fi boobu ba léegi seq koog ñun ci plateau bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ñaanal leen borom sëñ Cheikh Ndaw, ñoom ñëpp rek ñaan suñu borom da Yàlla bu mu doon suñu mujjanteelu daje ci barke yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen sant bu baax sëñ Daam, kontaan bu baax a baax a baax si lii nga fi def. Mënaluma ko sama bopp, kon boo dikkee mën nga ko defal, kon ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Papa Samba, ñu ngi lay sant bu baax, ndax ku ne xam na li ñuy def moom ngay def, ndax it ku ne xam na ne yow it orateur nga, yaa ngi ci Thiès Prestige.
Jërëjëf.
Fa tabarakallah, yor fa émission bu am solo, moom it du ko doxalee ni ñu koy doxalee, te lépp di benn, ñu bokk Thiès gi di liggéey liggéey bu rafet fa tabarakallah, ndax Dumbuya ak El Hadj Malick yëpp benn lañ, kenn ku ne lu avancé Thiès si ngay dox, ndax ku ne xam na ne Dumbuya kenn du wax ak mbaaxam avant télé bi sax, ku ne ak mbaaxam ku ne xam na ko. Li ma koy waxee ne bu ma tase woon nag du ma ko xamee, waaye maa ngi rafetlu di ko sant bu baax, ndax taxawaayam si réew mi, rawatina Thiès gi, ba samp li nga xam Thiès sa kanam, doon nit koo xam mu ngi yëngu social, def ko keroog zik social bi ñu taxawee si seen kër googu ñuy taxaw, ñu taxaw si moom ak ay àndandoom entreprise am, taxawaay bu am solo. Loolu yëgal ne ameel naa ko cant, nga jotalal ma ko bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy sant bu baax.
Jërëjëf.
Di ko gërëm ci taxawaay bi.
Incha Allah.
Ci loolu lépp mu def, man la ko defal, waaye maa ngi ko ci sant di ko ñaanal suñu borom lu mu mën ren Yàlla na Yàlla defal ko lu ko raw déwén. Kontaan nañ bu baax a baax. Ak secrétaire am bu xees ba tamit, turam laa jàppul, waaye ñu ngi koy Waa kay Jamila.
Jamila, waaw.
Nga santal ma ko moom it, taxawaayam rafet na lool moom it.
Incha Allah, jërëjëf.
Ñu ngi kontaan bu baax, jërë ngeen jëf.
Bu soobee Yàlla.
Sant nañ leen bu baax a baax a baax, sëñ Papa Samba.
Jërëjëf, Jërëjëf.
Sant équipe bi bu baax a baax. Ñaan suñu borom lépp lu jub rek ñu xam ne baax suñu borom la, waaye dëng matadik doomu aadama ak ñàkk fasaaxa. In uridu illa islaaha mastataxtum wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf.